Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki bitim réew. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew, di massawu askanu Sénégal, ndax képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, même soo ko dundul, xam nga ne ñu bari ci askan wi ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Bari na ay waajur yoo xam ne bu ñu tëddee duñu nelaw ba yàndoor, ndax jamono ji mën nañoo wax ne ñu ëpp ci réew mi dunduk wereyaan moom la ñuy dund. Dunduk wereyaan nag mooy dund goo xam ne dund gu metti la, gu ànd ak ay jafe-jafe, ndax dafa bari ñu nekk ci réew mi ñu stressé wu ngir jafe-jafe yi àdduna, ndax lépp cher, dund gi metti, tumuranke bari, toroxtaange bari ci réew mi. Amadou Ba nag nee na mooy candidat continuité. Fan yële dégg na Anta Babacar Ngom ne continuité mooy maanaam continuer daal ci ak misère, ci toroxtaange, ci jafe-jafe, ci chômage, immigration clandestine. Man jàpp naa ne Amadou Ba, baat bi mu jëfandikoo rek wala ay nitam jëfandikoo ko ne mooy candidat continuité rek, mën na ko yàqal lu bëree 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 bëri. Te Amadou Ba, ñu bari dañ naan li ko yàqal mooy frustration bi am ci biir APR wala biir Benno Bokk Yaakaar. Déedéet, li koy gën a yàqal, ndax dafa am ay adversaire la Amadou Ba am bu passé opposition bi, ndax lu jëm ci wàllum dossier fonds Covid 19, loolu rekk ba léegi leerul ci boppu askanu Sénégal. Lenn ci 1000 milliards yi ñuy wax ne dañu ko luubal, ndax foofu rek Sénégal yu bari dañ fi gis ne dañ fi gis ak ñàkk yërmande goo xam ne am na si ñi ñu jiite. Mais bu paasee loolu, Amadou Ba fan lay layalee dund gi nga xam ne jamono ji cher na ba jéggi dayo? Ndax wax naa leen sànq, ak koo mën di doon, même soo ko dundul, xam nga ne njëg yokku na, xam nga ne dund gi metti na. Facture courant yi dama ko jëlale, facture courant yi cher na ba jéggi dayo, facture ndox yi cher na, faju gi cher na. Naam, état bu Sénégal def na ay hôpitaux, waaye képp ku am mbokk mu dem hôpital def fa benn fan, ñaari fan, ñetti fan, di nga daj loo xam ne lu mburu dajul ci ab puur, ndax ngir faju goo xam ne faju gi cher na trop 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 ci Sénégal. Xawma kan mooy ñaan continuité ci faju gu cher gu mel nii. Ordonnance yi cher na, boo demee ci hôpitaux yi da ngay yërëm askan wi nga xam ne ñoom nga fay fekk. Da ngay gis ñu am ay malade, non seulement malade bi mu ngi dundi jafe-jafe, waaye ordonnance yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo, bindal la ordonnance sur ordonnance, lépp cher. Ñi nga xam ne seen doom yi dañuy jàngi sax, même ñi nekk public bi, seen fourniture yi, frais scolaires yi, ñi nekk ci privé bi, maanaam jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi moo jéggi dayo. Gis ngeen syndicat jàngalekat yi, waa SAEMS, waa CUSEMS ak waa SAES, ndax SAEMS ak CUSEMS ñoom li waral seenum grève mooy accord yoo xam ne état bu Sénégal daf ko signé ak ñoom ba pare bañ ko respecté. Gis ngeen kan mooy continuité, kan mooy naan damay continuer ci ñàkk liggéey gi am ci réew mi, ñi jàng ba yor seeni lijaasa ak ñi nga xam ne jànguñu di def commerce.
Ami jafe-jafe ci dëkk bi, lu nit liggéey dugalaat ko ci kër, ci frais kër yi, ndax dépense yi lépp cher fi mu ne nii ci dëkk bi. Xale yu bëree bëree bëri amatuñu yaakaar ci dëkk bi ba génn dem bitim réew. Kon damay laaj, kan moo xalaat nekk ci dëkk bi nan damay continuer ci misère bi, ci njëgu yokk yi, ci facture courant yu cher yi, ci facture ndox yu cher yi, ci frais scolaires yu cher yi? Ndax xam ngeen ne ko am doom, xale yu jàngi, bu ñu xëyee, non seulement transport bi, mais di nga leen yëkkati xaalis jox leen ñu yóbbaale école. Loolu képp ko jàng jaar nga ci. Dama jëlale nag faju gi nga xam ne moo cher ci dëkk bi ak ñàkk espoir gi am ci dëkk bi. Loolu kan moo ci bëgg a continuité? Moo tax Amadou Ba ci teele baat continuité bii mu jël ak ñi mu àndal, nañu ko teg ci suuf. Sénégalais yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ci ak toroxtaange goo xam ne jéggi na dayoo, ak stress bi nga xam ne moo am ci dëkk bi, ak jaaxle gi nga xam ne moo am ci dëkk bi. Ndax xale yi ngeen di gis yépp ñuy jël désert bi ak di jaar ci biir ndox mi di tayle seen bakkan, defuñu ko ngir rek dañoo bëgg a tukki. Dañ ko def dem ba amatuñu yaakaar ci réew mi. Naam, jël gaal gi, jël désert bi du solution, waaye état bu Sénégal responsabilité am la mu fexe ba waa réew mi amaat xel mu dal ci biir réew mi. Baykat yi, boo demee ci àll bi, ñoo ngi dundi jafe-jafe. Sàmmkat yi ñoo ngi dundi jafe-jafe. Nappkat yi ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Moodu moodu yi ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Jàngalekat yi ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Dëkk bi, ku dundul jafe-jafe ci dëkk bi, ñi dundul jafe-jafe ci dëkk bi moo bariwul. Mais bu loolu lépp paasee nag, mel ni askanu Sénégal dañoo baayoo, ndax Sénégal dañuy dundi jafe-jafe yoo xam ne duñu gis kenn koo xam ne moo leen koy ñaxtul. Teg si li nga xam ne moom moo am ci wàllum processus électoral bii nga xam ne tey élection yi dikkagul, polémique baa nga mel ni tulleeg màlle, ay décision de justice yoo xam ne duñu ko respecté, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu nekkul loo xam ne tey day taaral li nga xam ne mooy Sénégal. Kon mbokk yi, tey message bi mooy massawu askanu Sénégal ci toroxtaange, ci jafe-jafe, ci misère bi nga xam ne askan bi ñoo ngi koy dund.